Tonton Fall, Ahmed Khalifa Niass it gis nañ ko mu àddu ci. Nan nga gisee tey li nga xamante ne rek moom la wax jëmale ci mbir mi?
Kii Ahmed Khalifa Niass?
Ah, Ahmed Khalifa Niass kay xam nañ ko nag, tonton Fall.
Ahmed Khalifa Niass.
Ah.
Ahmed Khalifa Niass.
Niass.
Waaw.
Niass.
Man Niass laa koy liiree noom. Ci moom. Moom dama na wuti reconnaissance ba pare.
Ah.
Waaw. Da ko wuti ba pare, li mu wax mu da koo wax.
Reconnaissance.
Non, dama na dem, dama wut na ko famille accepté ba pare.
Famille accepté wut.
Non, na ko famille accepté. Histoire yi am ci famille ak li mu def rakkam fii. Ñëpp fekk nañ ko, ak li mu wax ci rakkam yëpp fekk nañ ko fii. Kon léegi ku mu wax leneen keneen du jariñ dara. Fàttalikul ni fii lañ ko jël, lañ ko jàpp. Abdou Diouf jàpp fii, mu jëm jëlee ay armes, mu jóge ko Libye indi ko fii, ñu jàpp ko. Dama ni koo xam ni bi nga amee parti léegi mat na 30 ans, musu am conseil municipal. Moo tax gis nga man je suis pour que ñu xool revoir les partis politiques. Ahmed Khalifa Niass musu am conseil municipal. Ba mu créé parti def na 40 ans ba 30 ans, musu ne am sax benn conseil municipal, ba pare di wax au nom de la politique. Pourquoi? Pourquoi? Il n'a absolument rien à nous dire. Moom buy wax na dem wax ci leneen, na régler ay problème ba pare, na régler problème de reconnaissance ba nit ñi accepté ko, surtout ba mu dëkk Kaolack ñu accepté ko balaa mën a wax ak ñun. Te et puis day nit koo xam ni lépp loo def ak moom wax ko. Ñaar lañ ci Sénégal nag. Ñaar ñoo mel noonu Sénégal. Atepa ak moom, looy wax ak ñoom wax lu leer, bu soit dañ ko génne ci biti. Day nit ñoo xam ni lépp lu nga xam ne dañu ko wax. Moo tax ñi fay dem man damay jaaxle ci ñoom, mais lañ ñuy wuti ci Moussa, ci Ahmed Khalifa Niass? Xanaa wutuñu fa diine? Xanaa wutuñu fa xam-xam? Lan lañ fay wuti ba toog ak Ahmed Khalifa Niass? Xanaa Ahmed Khalifa dafa am ay téere, dafa am téere yoo xam ne da koy takk woo leen ñu ñëw. Mais man comprendre ma nit normal ko xam kii la, nan ngay dem di wax ak Ahmed Khalifa Niass te loo ko wax mu weer la ci mbedd mi. Lii mu wax ci Sonko lépp ci moom la nekk. Ci moom la nekk laa la wax. Sonko au moins famille Sonko accepte nañu Sonko, mais moom famille accepté wuñ ko. Na arrêté. Gis nga. Munul fexe nag ba ñëw bokk. Fa mu bokk doy na. 1960 ba nëgën day bokk. Di nax nit ñi depuis nit ñi. Mais dama ni lii fii ñu nekk moom, coalition Diomaye moom jeexal na ci. Dem na dem wuti ay conseils municipaux. Na dem wuti ay député. Loolu lañ koy laaj. Koo xam ne musoo am benn conseil municipal, parti bi am 40 ans, musoo présenté, musoo am conseil municipal, di continuer wax ci politique, loolu la ñu war a xoolaat. Am na parti yoo xam ne dañ leen fa jëlee. Man souci pour ça. Souci am na parti yoo xam ni du ay parti yu légal. Parti mosoo dem élection, mosoo am conseil municipal, mosoo am conseil départemental, conseil régional idem, mosoo am député, mosoo am dara. Ñu la bàyyi, mosoo am maire, ñu bàyyi la ngay wax ci Sénégal. Mais mosu moom lan la war a wax ci ñun? Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass lan la war a mën a wax? Ah, Ahmed Khalifa Niass lan la war a wax ci Sénégal? Loolu mooy problème Sénégal. Nañu xool ñi war. Gis nga Sénégal, gis nga le système là. Il faut que ñu extirper ko. Te moom ci système bi la bokk, noonu la mel. Day jouer le jeu, day nekk certes un grand, d'être un grand, certes un patron, te du dara. Na bàyyi ñi muy xas. Nit ki bu amul bàmmeelu biir du nit. Te Ahmed Khalifa Niass amul bàmmeelu biir. Ku say mbokk bàyyi nag, mbokk jàmbur ba dem seeti la, moo def erreur. Ousmane Sonko moo def erreur dem seeti ko te warut a dem, ndax du nit ku ñuy seeti, ndax lu mu wax yaa gat petit frère ma ngi nii. Ñépp xamoon na ni nit ku jub la, ku amoon fulla, ku amoon fayda, koo xam ni du wor. Yàlla ko Yàlla may ajana, monsieur Lamine Niass. Tey moom lépp lu mu xamal Sidy Lamine waxal na ko ci biti, lu mu ko defal wax na ko, lu mu xamal ku bàyyiwul Sidy Lamine Niass di nga bàyyi kat, di nga dugal ci keneen. Nañ ma baal parce que maa ngi révélé la mal. Parce que c'est un homme digne, koo xam ne Sénégal yépp ko bëggoon. Tey buñ ko tuddaatee day mel dafay dogo dee tey, mais Yàlla ko Yàlla may ajana. Mais c'est un homme de qualité, par le sens de l'honneur à la patrie. Tey bu ñu jëlee un rat de gargote mu ñëw ba ko jaxase nit ñi, na arrêté. Ahmed Khalifa na arrêté. Man Ablaye Mao Fall, man surtout Birima, man mënul ma dara la mënul. Kon na bàyyi li muy def, na Sénégal yi xam kii kan la, na ko Sénégal découvrir, xam kii mooy kan, li muy def yëpp. Et puis télévision yi muy fay ñu koy woo. Télévision yi maa xalaa.
Da leen fay.
Da leen di fay. Mais Ahmed lu mu war a wax ci télévision yi nit xamul pourquoi mu chaque jour mu dem télévision yi pour def ay 2 heures de temps, 3 heures de temps, muy def ay 2 heures de temps, 3 heures de temps. Pourquoi Ahmed day am xaalis dina ko fay, day fay télévision yi, day leen neexal, di leen jox xaalis. Ahmed ku koy woo, loo koy woo, ban xam-xam da koy woo ci diine, da koy woo ci intellectuellement, da nga koy woo lu mu xam. Ahmed lu mu xam ci réew, lu mu mën a doxal ba ñu koy bàyyi di ko woo ci télévision bi, tax réew mi di perturber, di yàq deru nit ñi.
Loolu la ñu war a arrêté.
Nee nañ lépp lu mu wax xam-xam la de.
Dama ni waaw, ban xam-xam, ban ci ban xam-xam? Xam-xam yomb na de, loo wax xam-xam la. Ban xam-xam lay wax? Dama ni il est seul, moom rek moo fi jàng diineem. Sénégal gépp moo fi diineem, bokkul diine kenn, bokk fekk kenn diine. Yaa may dégg? Comme bokk fekk kenn diine, dañ ko war a teg fële. Man ni fa nit ñi wuti daa xamul, te bis dina ñëw. Bis dina ñëw. Te bis bu ñëwee dina leer. Demain arrive. Kon nii dem ci Mohamed Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass ñi fiy dem, nañu xoolaat seen bopp. Ku bàyyiwul sa grand, sa petit frère, bàyyiwoo ay doomam, doo ànd ak keneen. Dama ni Sonko nag moo def erreur. Lu mu fay wuti moom, dem na bay wax affaire lu fay lekk. Bay wax ni Sonko dafa gourmand, dafa bëgg lekk. Ah, ñun ñuy olof xam ni ñuy waxee. Waaw, ku nangoo liggéey bëgg lekk. Il n'est pas complexé. Et puis lan la mën a jox Sonko lu Sonko amul? Lan? Ah, lan la mën a jox Sonko Ousmane lu mu amul ci lekk? Na arrêté. Gis nga, yéen lay nax, yéen lay waxal, mais Ablaye Mao Fall moom mun ko nax, mun ko parce que xam naa kan la moom. Na arrêté ces sottises là, ça ne marchera pas avec moi.
Khalil. Jàngatu ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass.
Bon, lu mu wax sax?
Ci déclaration politique générale Ousmane Sonko bi lay wax. Def dañ ko war a amal. Ah, dañ ko war a amal.
Nee na kenn élire ko.
Kenn élire ko. Ki ñu élire mooy le président Diomaye. Donc nañ ko bàyyi moom Diomaye mu doxal. Daa mel ni daal dafa bëgg a wax ni fi ñu toll nii Ousmane Sonko moom ci boppam mooy président bi, mooy buum, mooy bum bi. Diomaye dafa nekk ci ginnaawam rek, lu mu joxal rek mu ni waaw. Daanaka bu ñu xaymaa wala sax bu ñu analyser ay waxam, loolee la bëgg a wax.
Sonko nag gëmm dóor. Na gëmm dóor Sonko. Na gëmm dóor laa wax.
Lan mooy loolu?
Moo ko xam ne gëm dóor si gi dóor.
Ah waaw, na Sonko def loolu. Moo ci teye, moo ci aaye kay. Ah, du moo taxawoon ca kanamu président de la République ne ko gëmmal dóor.
Sigil dóor.
Sigil dóor, ay yooyu yëpp ay waxam la. Ah, Sonko na gëmm dóor, sigi dóor, na def lu ne, na kàjjeeg def lu ne lu ko saf bëgg nañ. Ah, loolu laa ci kese, loolu laa ci xam.
Am na solo bu baax a baax, tontu Fall. Déclaration de politique générale, le président de la République devrait saisir le Conseil constitutionnel. Loole nag ki ko wax mooy Théodore Chérif Monteil. Moom nag nee na pour rek résolution daal di mën a am ci wàllu woowee, le président Diomaye Diakhar Faye dafa war a saisir Conseil constitutionnel pour lekk lépp daal di mën a delluwaat ca na mu waree. Loolee la daal di wax.
Non, man damay jaaxle ci intellectuel sénégalais quoi. Bari ay naafeq.
Ah.
Moom waxul nañ defaraat liñ yàq. Règlement intérieur bi ñu falsifié, nañ ko defaraat, mu gën a yomb. Lu ñu wuti Conseil constitutionnel, pourquoi? Lan la ñuy wuti Conseil constitutionnel? Lu président di wuti Conseil constitutionnel, lan la fay wut? Lan la fay wut? Kii def na lii, jàpp nañu def nañu lii. Nañu modifier loolu avant la 15. Te mën naa nekk. Ñaata loi yi ñoom, ñaata loi bi doon annuler élection yi? Ñaata fan la am? Bu leen neexee tey avant vendredi ñu defaraat conseil, ñu defaraat règlement intérieur bi.
Avant vendredi.
Mën nañ ko avant vendredi. Mën nañu woote léegi urgence. Procédure urgence, ñu woote rapidement defar ko. Monte yi na arrêté. Gis nga ñoom ñëpp, ku sa gémmañ di nàcc, dama ni doo wax jàmm.
Jàppul ni loolu mooy solution bi moo tax.
Solution bi, li ma wax mooy solution bi. Gis nañu lii moo indi problème bi, nañ defar lii. Lu ci président, yoonu président nekk, yoonu président nekku ci, yoonu président de la République nekku ci, sama yoon nekku ci, yoonu kii nekku ci. Xam lu ci nekk, yoonu kan la? Entre Ousmane Sonko, premier ministre, ak le président de l'Assemblée. Président de l'Assemblée, bu ko neexee problème ñu réglé ko, mooy rek 10 jours ñu réglé ko, na ko réglé. Lu ñu ci wuti Conseil constitutionnel, pourquoi? C'est-à-dire que gis nga ñoom, problème bi ñu am day dem ba ku sañ te bañ sañ a nangu. Moo tax Ahmed Khalifa Niass sax léegi ñu ko kii ko, parce que gëmal dóor sigil dóor boo léeg-léeg mu am sens. Ay naafeq li gën a bon ci àdduna. Ñëw def, ñëw assemblée, def fa 60 mois, tax nga yaakaar ne xam nga lépp. Te ñoom am na loi yoo xam ne maîtriser wuñ ko, amuñu woon temps sax ñëw assemblée, amuñu woon tax temps ñëw assemblée. Boo leen déggee ñu wax, ancien député yépp, boo xoolee ñu bëree bëree bëri dañoo fausse débat bi. Loolu peut-être Moustapha Diakhaté mi nga xam ni wax na, Yàllaa ko imposé ko wax dëgg, ak Doudou Wade, Yàlla moo leen imposé wax leen dëgg, mais des ñëpp dañu faussé débat bi. Mais sàcc kii def na lu mu war a def, neen mosoo dégg nañ leen sanctionné président assemblée bi, nañ sanctionné Moustapha Niasse ak nañ sanctionné diw ak Diop. Doo ko dégg ñu wax ko, te loolu la ñu war a wax ñoom. Ki falsifié affaire bi la ñu war a jàpp. Faux et usage de faux la. Falsification document administratif. D'abord une loi organique nga falsifié ko, Kooku la ñu war a jàpp, faute la. Kon tey bu ñu demee naan nañu dem conseil constitutionnel, lu wuti conseil constitutionnel, duñ fa dem nag. Demuñu benn conseil constitutionnel. Tey moo gën a xam ne ñu conseil, xam nga élection yi ñëw na ba pare. Di ñuy def yëpp, dañuy wanaat, dañ naan mon image fait ma beauté. Génn nit ñi diggaat leen. Loolu rek moo tax ñuy wax muy bokk mii, muy ñoo Thierno mii ak ñoom ñii, mooy Montey moom ay Thierno Alassane yëpp xam nañu jeexal nañ ci député. Parce que ils sont dañoo ay morts-nés politique lañu. Parce que fi ñu teg seen tànk du noonu. Politique dafa am yoon, du soxari nit ki iñaane ko teewul nga wax dëgg. Man mus naa contre Macky Sall dama ko.